Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk lépp loo xamante ne bokk.
Jot suñuy vidéo saa su ne, da ngeen di abonné ci chaîne bi, daal di bës cloche de notification bi.
Wa inni Ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundug Baay Faal la ñuy ñëw. Baay Faal nag du tur, amutu tur. Kon maanaam amul nenn num tudd na. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Faal donc ñu naan ko Baay Faal.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baay Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baay Saw.
Nga dëgg de.
Amutu tur, benn philosophie la boo xam ne ci biir lislaam la bokk.
Ñu koy appliqué te amutu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee yow yaay yéefar.
Dëgg de.
Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baay Faal yi du ñu julli moo tax du ñu dara. Yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom. Yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg nga, lislaam ji ba muy door, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow mu la qul laa ilaha illallah tuflihun, waxal laa ilaha illallah nga texe, waxal laa ilaha illallah nga texe. Soo waxee laa ilaha illallah, leen képp a fa nekkoon ci jaamu Yàlla, ndax booba xadis yi wàccagut, alxuraan it ma nga ca lawhul mahfuus ñëwagut. Kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi. La ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonent bi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu moo nekkoon lislaam. 13 at jullit ñi dund nañ ko ci Màkka. Kenn benn jullit mësta julli, benn jullit mësta woor, benn jullit mësta natt asaka, benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñoo aj, te ñi ngi woon ci diine. Kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji, kon xamoo diine. Ndax diine nekk na fi, ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana. Yaay Xadija tey ku ko dekkaloon ne ko jullit du julli, te mooy yaayi jullit ñi.
Jullit la.
Ak saxaaba yu bari, Sumayya ak ñu baree baree bari ñi nga xam ne Màkka lañ faatoo. Koo ci taxawaloon fii tey ne ko jullit du julli, te mënoo ko génn ci diine ji, ndax bu yowmal xiyaamee yéenay bokk benn rang. Soo ne maa diine ji matut woon booba, diine ju matut kenn du ci dugg àjjana. Balaa nga koo xam nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000, du dem. Baa ma bëgg laa woo dindi ci benn chiffre yu téléphone bi sax boo amut chiffre yu mat doo wootee. Kon donc l'islam ji daa mat doog a mën a dugal kenn àjjana. L'islam ji daa mat doog a mën a teg kenn ci aw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa groupe bi ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax, leen ziar. Ma di nuyu waa Sàll moom rek di yéemu lool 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 lool. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. Yow amoo kenn foo ragal a débat si ñun. Loolu nga wax, gis nga mbir mi du wax, da nga koy wane. Mbir mi du wax, wax ñëpp mën nañ ko. Yow ñu jël fii débat nga mag, yow ñu dugg ci wàllu xikma boobu, ma indi la aay boobu yoon seen Ibrahima ñaanoon détaillé, nga ni kon mën naa indil wax ca waawul atf boobu, nga indi waawul atf, nga indi loo xam ne maîtriser wu ko, xamu ko, ndax ràññewoo sifa ak loo xam ne dafa ñëw am sumuliyam moom, ràññe la woo ko ñoom ñaar. Ma tontu la nga ni may ñëwatoo, nga ne nañ wax ci benn point bu sunna mbooloo ba ñu dégg. Xool li nga lay tey message yi bari, ma supprimer samay message. Subhanallah, naan saa yi ma amee jot, luy saa yi ma amee jot ne nii dañuy tof it la xaar saa yi ma jot. Bul jàpp ni ñiy wax ci groupe bi yëpp am jot. Man mii dañuy day laa say audio, mën naa toog ba mu yàgg sama liggéey ba ma libre, ma ñëw xool gis am na audio, ma ñëw tontu. Noonu la ñuy débaayee. Yow gis naa la fan yee duggoon nga, am na benn mbind ba duggoon fii nga bind bi, gis naa ko, gisoon naa ci groupe bi boobu, mën na ngaa lii samay audio boobu, audio yi sorewul. Waaye nag lii mooy seen lay yéen, la amul argument boo dañu koy tëb dem di wax ak ñeneen. Yow koy tontu moo gën a yomb ngay tontu jàll moom, wax dëgg Yàlla. Kon léegi loolu nga wax, bismillah, dinaa ñëwaat indi ñu dugg ci xikma kese incha allah, ñu wax mbooloom yëpp dégguñu. Booba nag bul awiiri wi rek naam kenn am fu jot na bu fi déclaré benn jot, kenn am fu jot. Ñun ñëpp nga gis nii dañuy débat, bu ñu amee beneen soxla bu ñu doon doxee ko, bu ñu ñëwaat fekkat audio yi tontu, noonu la ñuy débatee. Amul kenn koy toog damay xool toog xaar ba defoo dara ba soo koy débat. Ñu ngay gis WhatsApp yëpp, bul yaakaar ne amuñu benn jot, dañuy am jot di liggéey, dañuy am liggéey, dañuy liggéey.
Kon temps la ñu am bu ndaw rek lancé audio nekkaat si leen bu ñu amaat temps ñëwaat noonu incha allah. Kon ñu dugg ci xikma boobu incha allah. Wa alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk groupe bi ñu leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñëw ci sàll mi ren ndeysaan di yéemu lool. Ñoom nee nañ xadisu dëgg ba pare mu ne indi ñu benn xadis bi yontu waxee loolu. Mbokk yi xool leen ma ji tanaqud. Yéen ne xadisu dëgg pare ngeen naa indi benn xadis bi yontu waxee ni su xikma mooy nangam. Xam nga loolu mooy ñàkk métti alxuraan. Yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam toogu fi naan saxaaba yi aaya sàngam xadis sàngam bi moo ko leeral aaya sàngam déedéet. Yonent bi day jàngale aaya alxuraan, jàngale xadis, xadis yooyu la saxaaba yi di déggee alxuraan yooyee. Mais nekk fi naan aaya sàngam xadis sàngam mel subhanallah mel ni ab tafsirkat. Sëñ bi wax dëgg yàlla yonent yàlla Muhammad dépassé na niveau am jàngale, dépassé na niveau bii Sall di waxee. Niveau bii wax dëgg yàlla ku niveau am wàcc lool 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 mooy waxee nii. Lan mooy sunna? Sunna mooy doxalin yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunna mooy doxalin yonent yàlla Muhammad sam ni yonent yàlla Muhammad appliqué mbir mi, loolu mooy sunna. Nam ko jëfee da nga ñëw nii la ko yonent yàlla jëfee, jëfinam boobu mooy sunna. Sunna mooy doxalin. Jàpp ngeen ni foog ngeen fekk baatu sunna ci alxuraanu karim mooy seen ñàkk dégg alxuraanu karim. Ndax suñu borom da koo jox pare digal ko mu jàngal ñu ko, moom mu appliqué ko, yàlla digal ñu ñu roy ko ci application boobu la. Ndax ñaari mbir yu bokkul la. Wa in tutiiwu tahtadu, kii boo leen ko toppee di ngeen jub, boo leen toppee la mu indi di ngeen jub. Mu waxat benn laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswa mooy lan? Uswa mooy royukaay, mooy la mu defee nga defee ni. Ngeen jël ñaari aaya yëpp bu ko firee benn aaya. Lan mooy royukaay? Royukaay mooy nit ki na mu jëfee nga jëfee noonu. Royal ma diw mooy diw na muy doxalee doxaleel noona. Kon na yonent yàlla Muhammad doxalee santaane yàlla yi, loolu mooy sunna ak Seydina, mooy doxalinu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Mbokk yi lii mooy ñàkk xam alquranu karim. Waaye boo jàppee ni foog nga dégg baatu sunna génn fan la ko yàlla waxee, fa yonent waxee ni xikma mooy sunna, loolu mooy da nga métti, da nga xamul njàngale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii yëpp buntu dawukaay la rek, ay ma ñëw liir benn audio, ma ñëw tontu nangam nangam, incha allah dañ ñëw dañ ci wax léegi léegi, yaa xam ne kañ ngay tontu, nga xam ne loolu seen comportement la, ba nit ñi xam ni wax dëgg yàlla déggoo li alxuraanu karim, ndax alxuraan doo ñàkk a dégg lu ko pare ba comprendre alxuraanu karim incha allah. Yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam dafa ñaan suñu borom, muy ñaan bu am solo boo xam ni dafa séparé lépp, mu wax ñeenti étape yu bokkul ci ñaanam boobee. Képp koo xam ne jël nga ko def ko benn étape mooy déggoo luxa, mooy da nga ni kon yàlla maîtriser wul luxatul arabiya, subhanallah. Ndax yëpp yàlla da ko dugal waawul at fa pare def ci alif ak laam, mooy loo xam ne dafa am sumuliya maqruna, mu lënkale ko ñoom ñaar, dara séparé wu leen. Kon wax dëgg yàlla képp ku bëgg a firee fii xikma ni mooy xereñ ci bi alxuraanu karim, da nga ne kon yàlla daa juum. Loolu mooy sa ñàkk dégg alxuraanu karim, te dina leen incha allah. Yéen yàlla Ibrahima dafa ni rabbana, yow sa borom, wab as fihim, na nga yebal ca ñoom rasulan ak ndaw boo xam minhum ca ñoom lay bokk, mooy nit la comme ñoom, yatloo alayhim ayatika, muy jàng si ñoom seeni aaya. Kon jàng, yatloo mooy tari, wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di xamal téere bi, mu leen di jàngalal téere bi. Lam mooy baatu yatloo wa yuallim? Wax naa ko, naa ko waxaat. Romb naa nit muy jàng alxuraan ak romb naa nit muy jàngale alxuraan bokkul. Kon Ibrahima alayhi salaam dafa indi ñaar yépp, yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaaba. Taalim mooy nit ki nga ni ko lii mooy lii, lii mooy lii, lii lii lañ koy defee, la mooy taalim. Kon dafa ñaan étape yooyee, yonent yàlla Muhammad bu ñëwee na leen taril jàng ñu dégg, waaye na leen ko jàngal, mooy wan leen nuñ koy pratiquer, mooy taalim. Mu ne mu teg ci mu ne wal hikmata. Bu fekkee ni hikma mooy xereñ ci biir alquraanu karim, kon da nga ne yàlla daa jum ci luxa, subhanallah. Ndax daf ko def alif ak lam, mu lënkale ñoom ñaar, dugal ca waawu at fa ci diggante bi. Moo ne ñaari mbir yu wuute la. Mooy dooni nit may naa ko soow ak weexaayi soow ba, subhanallah. Loolu njuum, loolu ko dégg ñu ne kii kat déggul olof, déggul olof.
Ndax soow kat boo ko joxee weexaayu soow baa ngi ci biir soow ba. Kon bu dee Yàlla jàngale alxuraan, kon alxuraan bu dee mooy xikma ci biir alxuraan, kon xikma baa ngi ci biir alxuraan, dinañ jàngale alxuraanu karim. Kon lu tax muy waxaat xikma encore? May naa la xorom ak caf ko xorom bi, loolu mooy lan? Xorom kay boo ko mayee yóbbaale na caf ko bi. Kon bu nee wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di xamal alxuraan, kon alxuraan boobu bu dee xikma nga ca biir, xikma baa nga ci biir alxuraanu karim. Kon lu muy waxaat wal xikma ak xereñ ci biir alxuraanu karim, loolu du wax ju jub. Loolu ngeen adressé suñu borom mooy da ngeen adressé Yàlla ñàkk dégg luxa. Xikma mooy déggin boobu yoon ci Yàlla Muhammad di am ci biir alxuraanu karim, mooy Yàlla na nga ko defal moom mu jàngale alxuraan, jàngal leen dégginu alxuraanu karim. Wal xikma, déggin boobu nag mooy ni ñu koy pratiquer, ni ñu koy pratiquer mooy sunna. Loolu mooy sunna. Kon Yàlla daf ko def ci diggante bi alif ak laam, muy lënkale ko, mooy waawul atfi boo xam ne yadullu alal mughayara, day wër ne ñaari mbir yi ñaari mbir yu différent la. Yaakaar naa ni wallahi azim ku déggul luxatu arab rek mooy discuter ci lii. Waaye xam nga ni dinaa la may xaalis, may la dessin xaalis bi, loolu du wax ju jub. Xaalis boo ko mayee dessin baa ngi ci biir xaalis ba. Kon suñu borom subhanahu wa taala bu waxee ci alquran ni wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di xamal alquran wal hikmata ak xereñ ci biir alquran. Waaye alquran boobu kay xereñ baa ngi ci biir, kon lu ci xikma di ñëwaat encore, loolu njuumte la. Mu def ba pare mu def ko waawul at fi, def ci alif ak lam, mu wóor na ni kon xikma boobu dafa am sumuliya bu mu àndal. Mooy kon Yàlla nga leen defal yonent boobee mu leen di jàngal alquran, jàngal leen nu ñuy déggee alquranu karim, mooy nu ñuy pratiquer sante si alquranu karim. Pratiquer boobu nag yonent bi Yàlla moo xam pratiquer ko, jàngal li ñu koy pratiquer, loolu mooy sunna. Mu teg ci ne wa yuzakkihim, mu leen di yar, at taskiya. Kon at taskiya yar boobu dafa bokk ci njàngale yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ñett yëpp mu def ko waawul at fi, mu woon ne ñetti mbir yu différent la: tari, jàngale, jàngale déggin bi ñuy déggi alxuraanu karim ba pare, mooy ni ñu koy pratiquer ba pare, mu yar ñu ci loola. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sax moom ñëwee jóge Makka dem Madina Munawwara, la mu njëkk a def mooy mbokkale muhaajir aw ansaar, ba nga gis muhaajir al waa ansaar di xaaj seen kër, xaaj seen tool, di ko jox seen muhaajiruna yooyu, ba Yàlla wàccee ay gërëm loolee. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflihun. Loolu yar gu yonent Yàlla Muhammad yar jaami Yàlla yi la, te Yàlla moo ko sant. Kon yéen li ngeen wax mooy lantinoor la, day ñëw rek jàng ay pare seetaan gars yi leen jàngal lu ñu koy pratiquer. Bu dee jàngal lu ñu koy pratiquer léegi nan la, ana njàngaleen mooma, ana njàngale mooma? Te Yàlla daf ko wax ci alxuraanu karim, wa yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum. Kon ñaari mbir bokkul la, wa yatlu alayhim wa yuallimuhum. Léegi nag bu dee da ngeen ne yonent Yàlla daf ñuy jàngal téere bi, téere baa ngoog, kon ana njàngale moomee? Kon yatlu ngeen fi indi yéen, waaye wa yuallimuhum, ana njàngale boobu muy njàngal mooy lii, mooy lii anamu? Wa yuzakkihim, mu yar leen ca loola. Yéen ngeen def ñetti yooyu yëpp benn mbir, mooy ab tarikat day ñëw rek lantinoor mu jàll, mooy leen lii la toog fële. Subhaanahu wa Yàlla def ko ñetti étape, dugal ci ñetti waaw at fii bokk, def ci alif ak laam. Loolu mooy ñàkk dégg luxatu arabiya. Suñu borom bu muy wax ummahatul muminin, mooy soxna yonent bi, mu ne la waskurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Waskurna maa yutla, fàttaliku leen li ñuy jàng, li ñuy pratiquer di ko jàng, fii buyutikunna, seeni biir néeg yi, min ayatillahi, ci alquranu karim, wal hikma. Lan da ngaan xereñ ci biir alquranu karim. Fàttaliku leen li ñuy lan la ko firee sàll, fàttaliku leen li ñuy jàng seen biir néeg yi muy alxuraan ak xereñ ci biir alxuraanu karim. Alxuraan kay bi ñu ko jàngee xereñ baa nga ca biir. Wax dëgg Yàlla li ngeen adresse yu borom, wax dëgg Yàlla képp ku for tuuti ci loxo luxatul arabiya ñi mu adressé lii. Kon da ngay xam ni la tax Yàlla séparé ñaar yooyee, kon ñaari mbiru différence la. Mooy moom yoon ci Yàlla Muhammad mi ngi jàng alxuraan ci biir néeg yi, di jàng di pratiquer na alxuraan jàngale ci biir néeg ba, mooy xikma boobee. Xikma mooy xerañte googu Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad ba aaye mu xam nii lañ koy pratiquer. Kon pratiquer boobu mu ko pratiquer moom te Yàlla jox ko ko, moom mooy xikma. Loolu pratiquer boobu mooy sunna, ndax Yàlla daf ñoo digal ñu roy ko ci loola. Yàlla daf ñoo digal mu jàngal ñu ko. Te yonent Yàlla Muhammad julli na, Woor na, saxaaba yi gis ko julli mu woor ba pare, Yàlla ni roy leen ko. Kon ana julli yoon yonent xam doon julli amul sens. Kon lu tax Yàlla roy leen ko? Kon ndax ñaar la: wa in tuti'u tahtadu ak laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa. Baatu arab la, uswa mooy royukaay. Wa tuti'u tahtadu, kii boo leen ko toppee di ngeen ji, boo leen toppee lu mu indi fii mën a boo leen ko royee. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñàkk maîtriser alxuraanu karim wala loxotu arab moo tax ñu gaa yi dugg ci kàmb yi ñu dugg, jàpp ne yëpp benn la. Kon suñu borom subhanahu wa taala boo waxee ummahatul muminin ni ba fàttaliku leen li ñuy jàng, aaya yi ñuy jàng seeni biir néeg yi ak xikma, nga ni mooy xereñ ci biir alxuraan, ci biir aaya yooyee, te Yàlla séparé ko, ndax Yàlla danaan fàttaliku leen ndox mi ñuy sotti seen biir kër néeg ya ak caf ko ndox moom. Loolu ndax wax ju jub la? Di wax ju jub bu ko nit waxoon nga ne kii déggu olof, waaye loolu nga adresse yu borom mooy ñàkk dégg alxuraanu karim. Beneen bi mooy wallahi sax ñu wax ko, mooy jàpp nañu loolu li koy waral mooy ñàkk maîtriser langue arabe. Mooy nit ki bu jàppee ni benn baat fu mu ko gis loolay tekki, Yàlla tekkee ne ko fee nangam. Subhanallah, sàng lu ko demeewut noona. Wax naa ko fii démb, baatu fitra day firi asamaan, day firi bind, faatiri samawaat, day firi am ngëm Yàlla. Waaw, fitrallaahi lati fatara naasa alayha, ngëm Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla moo ñaare doomu aadama. Day firi ak xar-xar, hal tara lahum min futur ci asamaan si. Day firi dog, soomu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, sans départ ci jumla bu mu dugg. Waaye boo jàppee ni Yàlla firi na ko fee lee rek, kon foo ko fekk lay firi, loolu mooy seen ñàkk dégg luxatu arabiya, loolu mooy seen ñàkk dégg. Ndax suñu borom wax na ni ci Isa ibn Maryama wa yuallimuhu alkitaaba wal hikmata wa tawrat wal injil. Ndax da koy firee wa yuallimuhul kitaaba, da koy xamal injil, wal kitaaba ak injil, wal hikmata ak xereñ ci biir injil, wa tawraat ak tawraat ak injil, loo koy firee? Subhanallah, firiwul loola. Wa yuallimuhumul kitaaba, da koy xamal bind. Isa dafa mënoon bind, mën a liir. Wal hikmata ak dégg diine mën ko Yàlla xamal, wa tawraat mu xamal tawraat, wal injil mu xamal ko injil. Waaye nag lu tax Yàlla def ko lépp, mu def ko ñett yëpp, mu def ci alif ak laam, dugal ci waawul at fi, mooy dafa la wan ni ñeenti mbiit yi mu ko jàngal, ñeenti mbir yu différence la. Ngeen jël yëpp bëgg koo dugal ci benn saak, loolu mooy ñàkk dégg luxa. Kon alxuraan nekkul foo fekk benn baat la lay tekki, loolu mooy ñàkk xam alxuraanu karim. Kon baatu xikma mi ngi noonu. Bu dee da ngeen di jàpp ni foo leen ko fekk ci alxuraan benn baat lay tekki, ndax nangul ngeen ko baat yi ci alxuraanu karim? Bu dee nangul ngeen ko baat yëpp noonu la demee, kon bismillah. Fekkee nangul ko, pourquoi ngeen nangul ko xikma te Yàlla yeneen baat fee na ko neneen? Ndax Yàlla nee na inna zanna laa yuxni min haqqi shay'a. Yàlla wax ne allazina yazunnuuna annahum mulaaqullah, ñi nga xam ne wóor na foofu lay tekki, te Yàlla nee na fee zann laa yuxni min haqqi shay'a, kon tekki fa loolu. Bu dee nangu ngeen ne benn baatu xikma foo ko fekk lay tekki, kon nangu leen ni alxuraan lépp benn baat bu ne foo ko fekk même chose lay tekki. Kon wax dëgg doole ko mos a nangu ba ilaa yawmil xiyaama. Pourquoi ngeen bëgg ko spécial ci xikma foofu? Subhanallah. Yàlla ni wa qatala Daawuda Jaaluuta wa aataahu llahu almulka wal xikmata. Xikma foofu nubuwa la fay tekki ak yonant, tekkiwu fa ab xereñte. Mu teg ci ni wa allamahu mimma yasa, Yàlla xamal ko la ko neex ci wàllu sariya ak la muy doxale. Kon alxuraanu karim fokk nga xam luxa ba xam baat ba fa mu dugg lan la fay tekki, ndax nee naa luxa tubaab dafa riis. Benn baat day ñëw fu dugg fenn firi fa lee, génnaat fee dugg fee firi fa lële, génn fee firi fa lee. Boo nee nag benn baat boobu moom mi ngi nii fii la ko firee fii lii, kon foo ko fekk lay firi. Kon nañ jël alxuraan yépp benn baat boo ca fekk la may firi, foo ko fekk loolu lay firi, te doon ko nangu ba ilaa yawmi xiyaama. Ba pare ngeen bëgg ko nangu ci xikma, kon mooy seen nafs ngeen topp yéen, mais du xawaidul luxatul arabiyya, déedéet. Lii képp ku ko firee ne mooy da nga accuser Yàlla ñàkk dégg arab, ndax Yàlla bu ne mu xamale alxuraan ba pare ni mu xamal leen xikma wa ak waawul at fi ak xikma, jublu ci moom Yàlla xikma bi nekk ci alxuraanu karim, kon da ngeen ni Yàlla daa juum. Ndax nit ki doon ni dinaa la may weñ ba pare may la diisaay weñ ba, weñ kay boo ko joxee diisaay baa nga ci biir. Kon loolu du wax ci jub, loolu ngay adresse yu borom subhaanahu wa taala.
Mooy dinaa la may weñ ba pare may la diisaay weñ ba, mooy wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata. Ngeen ni mooy xereñ ci biir alquranu karim. Kon da ngeen accuser Yàlla ñàkk dégg luxatu arabiya ba mu def ko alif ak laam dugal ca waawul at fi. Subhanallah, lii képp moo tax may la pas-pas bi képp ko gëm, wallahi azim, sori woo ci xam-xamu diine, sori woo ci xam-xamu luxatu arabiya, ndax képp ku ci sori ñemewoo sax taxaw di layal lii, incha Allah. Kon yonent Yàlla Isa ibnu Maryam ba mu waxee ni ba Yàlla ne walamma jaa Isa bil bayinaat, gis nga bi Isa indee yu leer yooyee, lu mu wax? Xaala xad jitukum bil hikmati. Foofu hikma du fa lu mu fay tekki an nubuwa. Foofu hikma an nubuwa la fay tekki, mooy indi naa leen akub yonent Yàlla ma yónni, wala ubayyina lakum, ngir ma leeral leen mooy li nga xam ne moom ngeen wuute. Kon hikma nekkul foo ko fekk lu lay tekki. Voilà, moo tax suñu borom subhaanahu wa taala ni yu'til hikmata man yasha, mooy jox hikma ko neex, mooy dégg dara ni ngay déggee mbir ma. Moo tax Yàlla ne wa man yu'til hikmata faqad utiya xayran kasiira. Ndax Yàlla fa ne képp ku ma jox alquran? Déedéet. Kon lan mooy hikma? Hikma mooy la lay may ngay dégg mbir mi. Kon yonent Yàlla Muhammad bu ko Yàlla joxee alquran jox ko hikma, mooy Yàlla jox na ko la muy déggee alquran moom, atte ba mu tiim moom dana xam lan la, dana xam nan la koy pratiquer, dana ko pratiquer nit ñi gis ko mu pratiquer ko, ñu pratiquer ko noonu. Kon noonu nit ñi gis ko mu pratiquer ko, ñu jëfee ko nam ko jëfee, loolu mooy jëfin yonent Yàlla Muhammad, mooy sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ni wa saddadna mulkahu wa ataynaahu xikmata wa fasal xitaab, mooy Daawuda alayhi salaam. Wa ataynaahu xikmata, Yàlla mu ne maa ko jox nubuwa. Xikma fi nubuwa lay tekki, wa faslal xitaab ak la nga xam ne moom lay leeralee la muy wax, ba lu mu taxaw rek du ci am déngi-déngi, da koy leeral facilement. Yàlla waxal ni waskuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min kitaabillahi wal hikma. Kon Yàlla wan na ni day wàccee ñaar yëpp, day wàccee alquran, day wàccee hikma, mooy li dégg la ñuy déggee alquranu karim. Ndax dafa ni wa ma anzala alaykum, li Yàlla wàccee ci yéen, min kitaabillahi, mu jóge ci Yàlla moom, ci téere Yàlla boobee, wal hikma, mu def ko alif ak laam doo faawul at fi mu ne ak hikma boobu muy. Léegi nag question baa ngoog, bismillah, nga ñëw nag tontu ci. Ndax professeur université bi jàngal ay étudiants am day jël livre bi mu leen jàngal jox leen, dem leen bismillah, livre baa ngoog, comme mën ngeen lire, wala day toog mu tojal leen livre bi, ndax day toog mu tojal leen la ca biir? Kon loolu mooy taalim, mooy jàngale. Jàngale du question dafay ñëw rek yow yéen loolu ngeen di wax alxuraanu karim, nee ngeen alxuraan baa ngi fii, yéen bi jàngal na ko. Mooy kon ñun ni ñu ko jotee mooy mi ngi nii rek, kaamil baa ngi. Dafa ne professeur bu ñëw rek war a jàng étudiant, mu yëkkati livre bi jox leen, pare ci moom jàngal, leerlu leen dara, lépp bind ko ci biir livre bi pare. Kon kooku duñu wax livre ba professeur bi jàngal na leen, dañ naan liir nañu livre professeur ba, liir nañu livre professeur ba la ñuy wax. Waaye professeur bi jàngal leen, mu jàngal leen nag mooy mu jël tojal leen, expliquer leen li ci biir livre ba, ndax tënk na ca yoo xam ne moom moo ko mën a détaillé. Kon loolu la Yàlla sant yonent Yàlla Muhammad, moo tax ma yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaaba, day jàng, day jàngale, wal hikma, ak mu déggloo leen jàngale moomee ni ñu koy pratiquer, wa yuzakkihim, mu yar leen ca loola. Bu dee amul ñoo nga démentir ko, nga ne daa am professeur boo xam ne université ñëw rek bind benn livre jox ko étudiant yi li ma ngeen dem lire, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, groupe Topp Sunna Sori Bida. Maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam, leen ñaanal yiw Yàlla, di ko sakku ci yéen, ngeen ñaanal ma ko ci borom bi subhaanahu wa taala, borom asamaan ak suuf, borom ngelaw li, borom oxygène bi, borom bindaafooni, borom maliki yawmi diin, borom jahannama bi, borom ajana, waaw, borom weer bi, borom biddiw bi, borom jant bi, borom guddi gi, borom bëccëg bi, waaw, et cetera. Waaw, di jéggalu ci kii bi temps yi nag dama xaw a soj quoi, moo tax. Waaw, juste la damay ñëw ci vidéo bi. Vidéo bi, xam nga lu ma jaaxal mooy sufiyanke yi ñoom, maanaam xëy moom saaga Yàlla ak yonentam moom seen yaram bi siy daw quoi. Te ñoom buñ saaga Yàlla ak yonentam, boo waxee ñu ne yaa ngi dingat mag ñi, dingat mag boo xamante ne ni yow day la koy jiñ ne yaa ngi dingat mag ji.
Fekk ñoom lu ñu wax dèjà moom ak waxi caaxaan yi, waxi kàcc yu leer naññ, waxi yab Yàlla yu leer naññ ak yonentam bi bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi fële Màkka tedd ca bàmmeelam sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom saaga Yàlla ak yonent bi, c'est très facile, c'est très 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 facile. Xoolal ma kii wax bu mu wax nii, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na 40 ans, déggal de, 40 ans julliwul, maanaam jébi laalu suuf, muy waxi kàcc yi leer nañ. Ah, mais kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku Yàllaa koy yónni, même bu ko neexoon, bu neexoon borom bi subhanahu wa taala, borom asamaan ak suuf, bu ko neexoon mu ne ko: yow Muhammad, man maa la yónni, mais yow bul julli, mais xamalal sama yeneen jaam ne ko nañ julli, yow julli wàcce naa ko si yow. Loolu bu ko neexoon borom, bu neexoon borom bi subhanahu wa taala dina ko def. Ah non, di waxi kàcc yi leer nañ, mais c'est facile. Xam nga boo toogee ay jigéen yi xeese ba ne pecc di raj raj yi wër la, nga toog, dégg nga, naan si café gi, dóor si gerte caaf bi, soxna si daal di la yóbbu, subhanallah, ah, ñi daal di la toppatoo, ah, parfum la, dóoroo la grand bu nga ñëw toog plateau, ay jigéen yi xeese ba ne fur wër la, dégg nga, di raj raj, may wax ñoom ñi yëngal bopp, fekk kii li muy wax ne waxi kàcc yi leer nañ, parce que maanaam ñàkk jàng sa diine mooy waral li yëpp. Kii di toog nii dèjà nga xamante ni psychologiquement xel nangu li muy wax nii, ah, muy ay kàcc leer nañ. Ñi ko wër nag yaa ngi si gis ñoo ne ñu ngi yëngal bopp, waaw, parce que le fait de lever la tête, baisser la tête mooy waaw waaw, yaa ngi koy dëggal, yaa ngi dëggal moom lu muy wax, fekk lu muy wax ni waxi kàcc yi leer nañ, waxi fen yi leer nañ, waxi yab Yàlla yi leer nañ ak yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee wa Rabbul kaaba ñii te léegi ñëw même yow, ah non, subhanallah. Te ñoom le pire des cas, le pire des cas, gis nga tey soo dajewoon ak sa benn mbokk tey nii, mu ne ko: ah mbokk, xaftaan bi nga sol wala jarabe bi nga sol ni macha Allah rafet na de, nga ne ko macha Allah, mu am sufiyanke bu bàyyi ko fële, nga dégg mu ne mu ngi jigéen di mag ñi. Ah, soo ne sa dàll bi nga sol ni moom rafet na de, nga ne ko macha Allah, wala nga ne moo ko eh jazakallahu xayran, barakallahu fiikum, macha Allah, ñu ne ma gis nga booy ñooy dingat kat mag ñi. Ah, wala nga taxa ne inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir, ñu ne ma gis nga ñu ngi dingat mag ñi. Boo ne bàyyi leen bokkaale, mu ne ma sama maam lay wax. Ah, soo ne jaam lañ Yàlla moom kese te bañ a bokkaale ak lenn, te bañ ko bokkaale ak lenn wala dara, ñu ne ma sama diin, sama maam lay gaaruwaale. Soo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu Yàlla toppaloo, ñu ne ma mag ñi lay dingat. Waaw, te ñoom ñi dëgër fit na dem télé di saaga Yàlla nag, di saaga yonent bu tedd bi. Xam nga loolu mooy waral maam ñoom moo tax booy yi nekk ci groupe bi di fontoo nit ñi naan ma ay mandu leen, mandu leen. Ñoom ñii nii waxi caaxaan yi na si biir groupe bi, xanaa ñoom duñ koy déglu xanaa? Aha, ok, je comprends, parce que ñoom vidéo duñ ko nangu téléchargé di ko déglu, dañ koy teggi ñëw di fontoo ñi nga xamante ne ñi ngi leeral dëgg Yàlla ji subhanahu wa taala ak i jàngaleem yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi fële Makka tedd biir bàmmeelam sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yi tedd yi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñoom vidéo yi nii xanaa ñoom duñu téléchargé vidéo yi. Man yéen ñi nga xamante ne yéen a si groupe bi di fontoo ñi naan ma mandu leen, mandu leen, mandu leen. Waa lii nag, lii nii waa ji wax nii, ñu ne ko xanaa téléchargé wu leen vidéo bi de, téléchargé wu leen vidéo bi nag. Il faut ngeen téléchargé vidéo yi yëpp nag yu mbokk yi di dugal fii nii, ngeen doog a taxaw naan mandu leen, mandu leen. Yéen xamu leen dara lan mooy mandu. Mandu si boppam moom ngeen xamul, parce que mandu pour nga xam ko il faut nga mandu doog koo xam, wala pour nga leeral ko il faut nga mandu doog ko leeral. Diine bi fu la Yàlla yemloo si diine bi yem fa, loolu mooy mandu. Waaw, lum la bàyyiloo bàyyi ko, lum la digal defal. Ah, yéen Yàlla si boppam moo garanti làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, garanti ay téeréem, ñi ngi koy wooyee ay hadis. Hadis yooyu noonu tey nag am na ñoo xam ne xamuñ si dara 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 dara. Ah, fan yële passé am na booy bu dugal ñu ne seen yëpp hadis, hadis, hadis. Am na hadis yoo xam ne nangam wérut, mu si souligner ay Bukhari ak Muslim, dégg nga, naa ma il faut faire très attention avec les hadis, nga nañ def ndànk si hadis yi parce que am na hadis yoo xam ne nangam ak nangam. Ma laaj ko, ma ne ko indil ma hadis boo xamante ni si Bukhari lañ koy jëlee, muy hadis yow wéridi yoo xamante ni maanaam ñun waa daawa si la ñuy sukkandiku di si oo ay nit, di si oo ay jaamu Yàlla. Génneel ma hadis yooyu noonu, hadis yooyu nga xam wérut, te ñun mu am si benn daay si ñun ñii waa Alquran ak sunna di dégg bu leer nañ, loolu la Yàlla wax, dégg nga, muy sukkandiku si hadis yi wéradi yooyu noonu, hadis yi feebar yooyu noonu di si oo ay nit. Ma bëgg nga indil ma si hadis yooyu noonu ak foo ko mun ta xam nag, indi ko fii si groupe bi.
Nga xamal ma ne daay bii nii moo si sukkandiku yi si hadis yi wéri yi di si oo ay nit, hadis baa ngi nii. Bu ko defee ñun danañ ko daal di xam dem si ba si moom, parce que ñun ahlu sunna, ñun alquran ak sunna, ñun amuñ complexe boobu de. Ñun daay ku fi mënta juum mun nañoo dem ba sa kër dem daawaay ñoom. Mais yow seen axlu yéen wan yéen waa axlu bida, yéen sëriñ bi moom mu ne daje naag Jibril, nga ne ko bu ko weddi mag la. Ah, ñun amuñ complexe, ñun suñu yoon bi dañuy dénkante lii di dëgg, di terewante di lu bon. Waaw, diglante lu baax, terewante lu bon, lu loolu ñun amuñ complexe bu noonu. Ñun ku juum si ñun dañ la oo, wala dañuy dem ba sa kër, wala ñu def ay délégation ñu dem ba sa kër, te ay booy ndaw la ñuy doon de, dem ba sa kër ñu ne ah tey nag saa oustaz tey da nga juum nag. Waaw, dañuy dem ba foofu, bu ko defee yow da ngay reconnaître juum te. Mais yéen sëriñ bi même bu nee woon gis naa sa àjjana Yàlla nga koy tama, nga ne ko bul weddi, ah wala mu bàyyi dajee ko fële, Jibril ñëw na ma démb si guddi, nga ne non bul weddi. Waaw, parce que Yàlla daa yore di maye, Yàlla daa yore di maye, mais Yàlla xam na ne xamal nañu si boppam ne Jibril dootu fi ñëwaat. Bu la ñuy fontoo, gis nga waxi caaxaan yi ngeen war di bàyyi rek te ngeen ubbi seen xel yi di xalaat, parce que xel njëriñam mooy xalaat. Soo du xalaat mbaam moo lay nar a tane. Waaw, wala nga gis ak benn paa dajee ko fële yore yenn ay dàll ne ko Yàlla laa dajee si mbedd bi léegi, am ku ñëw ne ko déedéet, mu ne ma bul weddi. Waaw, Yàlla daa yore di maye, Yàlla daa yore di maye, Yàlla nee na buñ deewu duñ ko teg bët. Loolu dafa leer, te am na ñu ne duñ ko teg bët, mooy ñi nga xam ne alquran bii lañ jël sànni ko fële. Ko ñooñu buñ dekkee duñ dañuy dekki gumba, ñooñu duñ teg seen ñaari bët yi si duñ maanaam seen ñaari bët yi duñ ko teg gis Yàlla nii, ñoom duñ mën a gis Yàlla. Waaw, mu am beneen paa bu bàyyi ko fële, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bokkaan jotaay bi, nee na ma kalima yu bin Bakari damm nga ko, dégg nga, ngay weddi, ñu ne bul weddi parce que mag la, dégg nga, mag la, bul weddi, Yàlla daa yore di maye, Yàlla daa yore di maye. Mais Yàlla yonent bi ba mu génnee àdduna kenn xamul ñaata la fu mu toll nii. Boo ko doon xayma ay 50 wala ay junni junni at la. Ah, koo xamante ne 1800 yi la judd, wala 1700 yii, wala 1600 yii la judd, dégg nga, mën naa wàcc sax ba ci 1200 yi la judd. Yonent bi depuis en 570 la judd, cinq vers 500 environ 571 la judd. Ah, gàddaay Makka dem Medina, français naa ko pendant les en 622. Yooyu dañoo yàgg de. Kii barki Dembu Njaay fi la judd, mu ne ma maa mooma yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk nañ jotaay, gis seytaane rajim, ñu ne ma loolu boo ko dajjee, ñu ne ma bul wax, bul maan mandul, Yàlla daa yore di maye, Yàlla daa yore di maye. Mais ñooyu noonu waxi kàcc la, léegi foog ñu wax ko. Ah, balaa ngay daanale am beneen paa bu bàyyi ko fële. Waaw, sama maam dem na àjjana, wër na fépp ba mu daj, ñib si waa Sénégal fii toog, muy kàcc yi leer nañ. Àjjana lu ko gën a neex amul. Neexee àjjana, àjjana rek nga ko mën a comparer, mën a ko comparer àdduna. Yow dem ba àjjana wër ko ba mu daj, ah àjjana boobu tuuti na kon de, àjjana boobu tuuti na de. Muy waxi kàcc yi leer nañ. Loolu boo ko ñu ne bul weddi, Yàlla daara di maye. Yàlla xamal nañu si boppam maa boo dee dekki mënutul xam tant que fin du monde jotul, tant que buuf teg bi woof ëffuñ ko. Te bu dekki di xam maanaam dekki du am si suuf si nii, suuf si nii du am si suuf si nii, beneen suuf la ñuy nekk boo ne du am repère, du am dara. Moo waral buñ dekk dañuy nekk di daw. Ah, beneen paa bàyyi ko fële, waaw, ne ko Yàlla yonent bi la gis jaxaran, mu daal di ko jox lii nii, wirdu bii nii, waaw, wasifa bii nii, mu daal di ko jox wirdu bii nii, muy kàcc leer nañ. Ñu ne boo ko gisee altine ak aljuma doo dugg safara, muy kàcc leer nañ. Ah, am beneen paa bu bàyyi ko fële ñëw ñu ne sama téere bii ma bind sama loxo, képp ku ko mokkal boo duggee bàmmeel mucc nga si laaj bàmmeel, mooy munkir ak nakir, laaj yi ñu lay laaj mucc nga si, yow du ñu laaj laajam bàmmeel. Muy kàcc leer nañ. Boo ko waxee ñëw bul mu wax Yàlla bind ay jaamam te daa yore di maye, Yàlla daa yore di maye, mais Yàlla daf ñu daal di xamal ne képp ku dugg bàmmeel munkir ak nakir nañ la laaj ñeenti question, mooy sa borom, sa téere, sa diine ak ban mooy nekkoon sa yonent. Lii dafa war a leer seen bopp yi. Waaw, mu am beneen paa bu bàyyee ko fële, mu ne keroog yombal xeema may ma ja képp koo xam ne nekkutoon sama taal bi doo dugg àjjana. Ah, boo waxee ñu ne non bul wax, Yàlla daa yore di maye. Lii nii wax yii nii waxi kàcc yi leer nañ nii, ñu ne bu ko kenn wax. Ah, ñu ko taxaw di ko dénoncé, di ko leeral, di ko nit. Ah, ngeen ñemee taxaw naa ma nangam ak nangam dugg ne fii, mandu leen, mandu leen, mandu leen. Ah, ma ne yéen ñii nga xam ne yéen porté wu volontaire nag toujours di contre waxi ni naan mandu leen, mandu leen, ma ne ngeen téléchargé vidéo yi te ngeen wax si vidéo yi nag, te ngeen wax si vidéo yii. Waaw, parce que yow waxi kàcc yi leer nañ ni, waxi fen yi leer nañ ñi, waxi yab Yàlla yi leer nañ ñi, wax yoo xamante ni yab yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi leer nañ yii, da ngeen kaa waroon dénoncé nag. Moo gën ngeen di ñëw fii di contre ñi nga xam ne dañuy taxaw ngir Yàlla rek tax de leeral dëggam bii nii ba mu leer nañ, borom xel yi di si njëriñoo. Waaw, mais ñëw fii nii di sonal nit ñi mandu mandu te yoon Barki demu jaay laa la laaj mooy maandu, mu ne ma fexe ba indi ma définition boobu. Ma waxi caaxaan yi bu ngeen di war di bàyyi. Ñun si koor lay nekk. Bàyyi la seen xel yi ngeen di fooye. Waaw. Da nga ni wax bu ñu la si posé question doo mën a répondre. Da nga à quoi sert de parler si groupe bi? Bàyyi la seen xel yi ngeen di fooyee nii. Waaw. Saaga Yàlla ak yonent bi su fekkee moom ku gën rek maanaam da ngay ñëw lu la neex nga wax ko ci borom bi subhanahu wa taala, lu la neex nga wax ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu la neex. Waaw, kenn du wax nag. Ah, xoolal ma caaxaan yi mu wax ñii. Billahi, Yàlla nañu Yàlla musal seeni fitna, Yàlla nañu Yàlla musal seeni fitna. Kii ni Yàlla nañu Yàlla musal si fitna ak ñi ko nuru nag te ne si réew mi fii di dund. Ñii diine bi la, diine maanaam daane diine bi leen tax a jóg, mais da ngeen di sonal seen bopp rek. Wa Rabbul kaaba, yéen sufiyanke yi, waa ahlul bidaa, seeni trône ba ma ne yéen da ngeen di sonal seen bopp rek. Diine bi borom bi subhanahu wa taala moo ko ne ngikk téye ko nii. Waaw, ngikk la ko def di ko téye, te fu ko neex lay dem nag. Fu ko diine bi même boo tabaxoon ban dugg si biir diine bi dana fa fekk. Nañ toog rek bés bu ngeen fi toogee ba seen doom yi ngeen xamante ne moom seen bakkan ngeen si teg, Yàlla dafay roof si moom alquran ak sunna mu tourné daawa la. Te loolu ñu ngi si kanam di ñëw. Toog leen fi rek. Ralli nag dafa jot, yeewu dafa jot, ku yeewu yeewu jot na. Kër diine yi Yàlla borom bi subhanahu wa taala par na léegi fu mu toll nii def ko dóom. Loolu il faut ngeen bàyyi ko xel. Kon nag kenn ku ne bu fekkee ne ab saak moo la desee woon wala ak dàll, mën ngaa bàyyi dàll bi te nga ralli. Ralli dafa jot. Dëgg bi leer na nañ ñi fu mu toll de. Moo tax ñuy rajji rajji di jéem a ànd naan dañoo bokk ak dañuy jéem a boolanteeg nangam ak nangam di wax di teg. Waaw, ñenn ñi def association joxante loxo quoi, wane ne mbir mi benn la. Te kenn ku ne boo demee si ay tiiram yaa ma gën a xam. Am ngeen problème de. Waaw, ba ngeen jël seen matuwaay de. Problème bi de waxu kenn dara moom. Waaw, Yàlla ni Yàlla musal seen i fitna rek. Moom jar ngi naa muslu de dëgg dëgg, parce que wax yi caaxaan yi ngeen di wax ni Yàlla bu leen si toppee moom xam naa du baax moom. Delloo si leen seen xel yi. Allahu akbar. Borom bi du lu ñuy fooyee de, du lu ñuy fooyee. Borom asamaan ak suuf ku ko xam ku ne doo ko fooyee. Wallahi lazim, wallahi lazim, ku ko xam doo ko fooyee. Ñàkk xam borom bi subhanahu wa taala moo waral ngeen di ñeme wax yenn wax yi, moo waral ngeen di ñeme wax yenn wax yi ni. Mais ku xam borom bi subhanahu wa taala, xam ko dëggantaan, xam jàng ko, xam ko, wa Rabbul kaaba di nga moytu. Soo moytu foofu ngay jaar maanaam ñaan borom bi mu def la buuma bu nga bañ a waxati. Waaw, mais boo ko xamul, parce que da ngay juddu ñu la toppal ma diw. Man de yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moo ma doy, seen baay yii ak seen maam yii doy ma de, te Yàlla buñ ma doy nag. Waaw, Yàlla buñ ma doy, ndax man dama laa weddi bu yàgg. Waaw, ku ñeme taxaw xotti ormay Yàlla, xotti ormay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sànni ko fële, daal di saxal say ormay maam ak say ormay baay, kooku man ne la man par naa say mbir. Waaw, par naa say mbir. Yàlla na ma Yàlla musal say fitna nag.